Nuyu di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci dëkk bii di Touba Boustane. Touba Boustane di ab dëkk boo xam ne mu ngi bokk ci commune bu Déaly, nekk ci fi nga xam ne moom mooy département bu Linguère. Fii nag xam ngeen ne ab accident bu métti moo fi am niki tey ci suba gi. Accident boobu nag daal di dox ci diggante ñetti oto, benn Seexu Sërif ak benn 4x4 ak benn 7 place boo xam ne ñoo dajee fii nga xam ne mooy dëkk bi ñu nekk di Touba Boustane. Ci booru 7 heures du matin la lu nu mel daal di xew, muy accident boo xam ne nag jut na kenn doomu aadama ku ci ñàkk bakkanam di ab soxna, waaye am na lu tolloog 19 doomu aadama ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. 11 moom jamono ji seen état critique na lool. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñu daal di leen évacuer, rawale leen ci hôpital yi nekkee ci Touba. Ki nga xam ne nag moo ci ñàkk bakkanam, ñu daal di ko yóbbu ci poste de santé bi nekkee ci Daara Jolof, wala boog centre santé bi nekkee ci Daara, ngir rek yóbbu ko foofee ca Margo hôpital yi, di ab soxna boo xam ne moom moo ci ñàkk bakkanam. Muy accident boo xam ne nag bu métti la tey jëlee ci suba gi la daal di am. Benn seexu sërif boo xam ne mu ngi jóge woon côté Daara jëmoon fu ci mel ni Touba, moom moo dajeeg benn oto boo xam ne nii mu ngi jóge woon Touba jëm côté Daara, waaye itam benn 7 place boo xam ne Kaolack la jóge woon. Bi ñu ñëwee fii, seexu sërif bi moo laale ak li nga xam ne moom mooy oto bi ñu muur nekk suñu ndeyjoor. Naka noonu itam tombeeg 7 place bi mu ngi ñëw, si la daal di laalanteeg oto boobu. Nga gis 7 place moom itam lu bëree bëri yàqu na ci oto bi, waaye nag ña nga xam ne ñoo ci nekkoon, chauffeur bi fekk nañ ko fi, waaye xamal nañu ne otoom amul kenn koo xam ne jëlee na ci ay gaañu gaañu, lor goo xam ne daal gu métti la. Waaye ki nga xam ne moo nekkoon ci oto bii nii nekk suñ droite, ñu muur ko noonu, benn waaye la woon ak doomam, moom itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, waaye oto boobu it kenn ñàkkul ci bakkanam. Loolu nag tax na bi ñëwee ci dëkk bi waxtaan nañu ak askan bi, waaye ñenn ci askan bi pour ñu addu jafe-jafe la, waaye dinañ waxtaan ak kenn koo xam ne moom fekke woon na mbir mi, muy chef de poste de santé bu nekkee fii ICP bi, ngir rek mu dellu si waat ci li nga xam ne xam na ko ci accident boobu. En même temps itam li nga xam ne moom bërëb bii nga xam ne lañ nekkee accident yu bëree bëri di faral di am, ñoom ñu koy dund, moom itam bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañ ci impacté wu, ndax saa su accident amee dinañ leen woo. Jafe-jafe gi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkuwanteet ci poste de santé boobu itam mu daal di ko béralaale fii ci Info 7 TV. Kon bu ngeen ñu toppee dañuy ànd ak yéen dégtal leen waxtaan bi nga xam ne dinañ ko def ak moom, waaye itam accident bi nga xam ne bu métti la mu am fii. Ci kàddu gi Kéba Diallo moo fa ne ci caméra bi, ñu ànd fa ak Alaaji Mor Diouf.
Ngi tudd Ndeye Mbaye Diakhoumpa, di infirmière chef de poste Touba Boustane bi nekk ci district sanitaire Daara Jolof, région de Louga.
Accident boobu boo ci bëggee dellu si waat, naka la mbir yi demee? Yow mi nga xam ne bokkoon nga si ñu doon assisté, am na ay mort si ni ñu ko waxee, ñaata mort moo ci am ak blessé yi ak temps bi nga xam ne def ngeen ko dëgg-dëgg pour mën a secourir ñi nga xam ne ñoo ci jëlee woon ay gaañu gaañu, boo ci bëggee dellu si waat.
Dañuy ñëw yeesi ma, ma dem sur les lieux. Ba ma demee def tri, parce que ambulance da ngay def tri, xool ñi nga xamante ni si ni am nañ ay hémorragie yi nga jéem ko arrêté ak yooyu. Ba ma ñëwee loolu yëpp ñu def ko, man ak sama sage-femme ak sama AIC, gis ne ñi nga xamante ni si ni 11 personnes yu am ay polytraumatisme, ñi nga xam ne ay damm-damm lañ ànd ak yu bari, mooy maanaam am na ñaar ba ñett damm-damm ci yaram bi, ak benn jigéen boo xamante ni si ni moo ci ñàkk bakkanam.
Ak huit personnes yoo xamante ne si ne ay blessé lañ, ñoom ñëpp évacué nañ leen sur Touba. Ambulance yi, le temps ñoom ñuy ñëw ba ñu mobiliser ñëpp ba yéega ci ambulance bi dem, mat na 1 heure à 2 heures de temps, parce que dañuy toog di xaar ambulance war a jóge Daara ñëw ba fii, wala sapeur war a jóge Daara ñëw ba fii pour mën a jël malade yi, yéegal, dugal, woote, coordonné, parce que tamit coordination la. Nit ñi doo leen yónnee noonu rek ci hôpitaux yi, foog nga woo leen ne leen maa ngi leen di indil nangam sangam, ñoom tamit ñu mën a préparer wu.
Seetlu gi mooy Touba ñoom ñoo def secours yi, muy élément brigade sapeur pompier bu fa ne, te fii ci département bu Linguère la bokk. Lan mooy problème bi fii? Sapeur pompier nekk ci Linguère daa gën a jege, daa gën a sori Touba, gën koo jege, wala lan moo xew? Yow mi nga xam ne maîtriser nga gox bi, di mooy si côté boobu noonu.
Daara am na camp sapeur. Ba ma demee sur les lieux, ñoom laa njëkk a woo, ñu ne ma dinañ la revenir. Lii laa am ci ñoom. Après à 20 minutes ci la waa Touba yi ñëw. Xam naa ñoom ñoo waa Touba, puisque Touba moo gën a jege. Ñëw Touba fii moo gën a yomb. Waaw, Touba moo gën a jege que fii ak Daara. Xam naa ñoom ñoo leen woo, ñu def coordination boobu, ñoom ñu ñëw. Ñu ngi fi. Parfois accès bi mooy doon problème, mais yii bu amee occasion pour ñu wax, mais tamit bu ñu waxee nañu déglu, topp suñuy doléance, parce que wax ñun wax rek lañ mën, ñoom ñoo mën a jottali ñun suñu kàddu ba mu egg fenn fii, waaye nañ koy suivre, parce que am na loo xamante ni si ne mënta ñàkk, obligation la pour ñu def ko ci population bi, jóge ci état. Ambulance ni ñu jëlee personnel teg fi, noonu la ñu war a jëlee ambulance teg fi.
Ndax seetlu bi mooy diggante Daara Jolof, Bustaan, Touba, accident yu bëree bëri day am, te yéen ñi yéen ñi nga xam ne toujours yéen a impact ci mbir mi, ndax lu bëri ci diggante bi lay xew. Même dëkk bii ñu ne Touba Bustaan sax, liñ ñu xamal mooy bëri na accident yoo xam ne même lieu bii nga xam ne la amee tey fa la yëfi di amee.
Waaw, bari na trop trop, parce que tali bi amul doo daan, oto yi nu leen neex la ñuy dawee. Yoon la ñu defal ñu doo daan, yoon la ñu ñuy appuyer, yoon la ñu am coordination bu baax par rapport ak ñun sapeurs yi ak gendarme yi. Yoon la ñun ñi nekk ci district bi am ay postes voisins, ñun ñuy coordonné wu. Yoon la ñuy mettre à disposition ambulance tey def ci carburant diñ ci jàppale, parce que tey accident boo amee, yow yaay génnee sa xaalis def carburant pour référer malade bi. Loolu mairie war nañ see mën a jàppale, communes yi war nañ see mën a jàppale par rapport ak carburant yi. Coordination bi aussi tamit ça va daal, macha Allah, diggante ñun sapeurs yi ak ambulance yi amuñu benn problème, macha Allah. Mais nag état moo war a jàpp. Am na loo xam ne du ñun ñoo ko mën a lijjanti. Teg ambulance, état moo koy def, defar dos d'âne, état moom moo koy def, joxe carburant, commune moom moo koy def. Loolu mooy suñ problème fii.
Fàttali accident bi, blessé yi total ñaata la ak kenn ki ñàkk bakkan?
19 blessés la.
19 blessés.
Ak benn mort.
Kii faatu fan lañ ko yóbbu moom?
Ñu ngi ko yóbbu sur Daara.
Daara, ñi blessé?
Ñi blessé ñëpp ñu ngi leen yóbbu sur Touba.
Ci hôpital Cheikhoul Khadim wala Jannatu?
Ci Jannatu Cheikh Khadim Ndamatou.
Merci beaucoup.
De rien.
Sa message mujj lan lay doon, madame?
Sama message bi mujj mooy liñ fi wax mu jariñ, ndax wax tamit bu génnee nopp yu koy war a recevoir nañ ko analyser, xool ko.
Voisin waa dëkk bi.
Waaw, population bi ndeysaan, ñoom ak ñoom taalibe rek lañ bokk di dund, taalibe dong lañ bokk di dund. Awma benn problème ak ñoom. Nii chef du village woo leen, gis nga ni ma recevoir message am, ñoom noonu la ñuy recevoir sama message. Problème bu ma am exposé leen ko, dinañ ci def seen képp lay kàttan. Mais nit ku nekk ak fi mu yem, leneen li autorité yi ñoom ñoo ko mën a lijjanti. Ñoom liñ mën ñëpp ñi ngi koy def. Waa, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Juste nag 20 villages yëpp, benn village fixe ba dong moo fi am, mooy village bi ñu nekk. 19 villages yëpp dina village pël la, te fii moom pël ñi sont mobiles, dañuy dem, dañuy dem. Novembre ñëpp dem. Loolu mooy indi problème yi. À partir de novembre bu juillet doo liggéey, parce que ñëpp dem nañ. Loolu mooy indi problème, jafe-jafe yi ñuy am. Mais incha Allah lépp luñ si mën dinañ ko def. Population bi amuñu benn problème, ñu ngi ñëw et tout, ñu ngi adhéré à ce que ñun liñ bëgg ñu ñu si jàppale vraiment, macha Allah, amuñu ñoom benn problème.